Frère, naka mu?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Cool, sant Yàlla.
Tey lu waral dajaloo bi?
Bon, dajaloo bi tey dara la waruloo ko dudul, xam nga, pour ñu gën a mën a am complicité suñu biir, xam nga, complicité bi gën a daw, yaa ngi comprendre. Léegi ñu ne pourquoi pas ñu jéem a organiser benn match boo xamante ne ñun la en tiktokers yi quoi. Bien vrai que ñëpp nekk ñu fi nag, mais bon, on a fait le maximum quoi, pour xam nga mooy loolu, complicité bi gën a daw, yaa ma gën a xam.
Mais tey naka nga gisee gars yi nga xamante ni souvent ay vidéo lañ daan partagé, tey dem ba connaissance bi am, gars yëpp dajaloo, ku ne di gis sa morom, bu rafet aussi tamit?
Waaw, loolu buñ xoolee dañuy wax que ni lu rafet la quoi, parce que nit moom boo leen bokkee benn affaire bi ngeen def, bokk fi ngeen nekk, c'est normal ngeen di daje parfois di gën a xamante, parce que fii bari na fi booy yu bari yoo xamante ni maa leen di dogaar gis, mais c'est comme si que xamante nañ ay 100 ans, comprends nga? Loolu lañ moo nekkoon bii bi quoi, ñu gisante, xamante, waaw, football si kaf fair play mooy loolu, ku gagné rek keneen balak moroomam, ñu daal di génn àndandoo demaat quoi, dem xool jiwaat leen.
Ay, naka nga gisee TikTok bi, coow li bari ci ba ñu bari sax ñu ngi naan dañuy bàyyi à cause de décès yi nga xamante ne am na ci?
Ah waaw, am na yoo xamante ne moom dañ koy jàppee ay wax, mën nañ ko jàppee leneen tamit, parce que nit moom boo nekkee si benn affaire foo moo la si dugal. Waaw, donc bu si yenn amee rek dañuy jàpp que ni ndogalu Yàlla la, noonu la fa demee.
Frère, naka mu?
Maa lay siyaar.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax. Man latéral gauche laay football, waaw. Non, dafa doon lu rafet, lu rafet, macha Allah, parce que dañ naan nit boo bëggee jàmm da nga yéene ñëpp jàmm. Xëy na yéene ñëpp jàmm sax taxul ñëpp am jàmm, mais yow di nga am jàmm. Ñun boo ñu gisee tey da nga yaakaar ñun ñëpp ñoo bokk koñ wala ñoo bokk ndey ak baay, fekk ci réseaux sociaux yi lañ xamante. Loolu mooy famille bi nga xam ne TikTok peut-être moo ko fondé, mu jaar ci ay petit écran dem bañ daje ñun ñëpp. Loolu doon lu rafet quoi. Tey am na ñu bëri ñoo xam ne bu ñu gisee li dañ xam ne booy kat dëgg la ñu ngi ñuy bégal, mais tamit seen xol yi dara nekku ci quoi, parce que moom gars yi moom mooy loolu noonu, comme c'est peut-être ni mu ko waxee, on n'a pas les moyens mais nous sommes là quoi, mooy loolu.
Xanaa ko jigéen ñi seen biir, mais góor kon jigéen day.
Kon xalaat nga organiser jigéen ñi seen biir?
Ah mais bien sûr.
Mais Ndiaga, ñu ngi gis benn phénomène boo xamante ne mi ñuy touché à chaque fois ngay yeewu di gis say moromu tiktokeur di génn àdduna. Léegi nag nit ñi naan nañu bàyyi TikTok bi, ñii di effacer vidéo parce que genre de TikTok bi day jël nit ñi. Yow loo xalaat ci loolu quoi yow?
Ah man yaakaar naa ni ragal dee la rek, parce que Yàlla moom ku mu woo, nga nekk TikTok, nga nekk Instagram wala nga nekk sa biir néeg sax, Yàlla su la soxlaa da lay jël, mooy loolu noonu. Donc buñ naan TikTok mooy rey, Yàllay rey, su la soxlaa rek da lay jël.
Présenté ci réew mi, mais rawatina ci métier muy TikTok bi. Frère, tey naka nga gisee initiative bi?
Bon, initiative bi lu normal la, parce que ay boy ndaw ñoo daje. Et pour moi c'est un grand plaisir, parce que tey jii war na que ne ñu ñëpp benn la, que boy yi ñoo mën a jàppalante suñu biir, ñoo mën a mayante xaalis, ñoo mën a suturaalante leen suñu biir. Tey lii teraanga la, day tax tey jii ñu musoon xamante, xamante nañ tey.
Surtout loolu.
Comprendre nga? Et c'est te mag yi dañoo wax naan bu nit yi di ut xaalis te mën nga ut ay nit, parce que ay nit a lay dimbali ëllëg, tu vois. Et ça, je trouve ça très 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 normal, tu vois. Moo tax tey sama teewaay fii et di ci contenté tamit, am contentement ñëw fii nii, xam nga, nekk ak sama frère yi, sama grand frère yi, sama petit frère yi, tu vois, ça fait plaisir quoi.
Mais tey temps yi naka nga gisee TikTok bi, coow li bari na ci, gars yu bëri ñu ngi naan dañuy bàyyi à cause de décès yi nga xamante ni am na ci?
Gis nga, damay wax Yàlla suñu borom moom moo ñu moom. TikTok mënul rey nit. Ñooñu kooku ku décédé, maa ngi wax mes condoléances ak famille boobu, xaw ma leen, di ko ñaanal seen doom, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana si firdawsi. Xam nga, TikTok réseau la comme yeneen yëpp. Peut-être que kooku ci TikTok bi lañ ko xamee, amaana bu def woon TikTok dañ koy def, dañ koy considérer comme ki Yàlla jël. Donc TikTok du question que ne TikTok moo rey lool, moo rey xale bu jigéen, loolu c'est impossible, loolu mënta ne. Sin bi Yàlla mooy rey.
Dëgg la.
Dañu waxante dëgg. Yàlla mooy xool ku ko neex mu jël bakkanam.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc tey jii nii loolu moom mi taxaw di wax wala ñu koy wax, rumeur la rek, rumeur la. Ñooñu noonu di xam que ne TikTok day rey, fu ñu nekk ci biir TikTok lañ ne. Waaw, kon jeex na.
D'accord.
Wax ji fin na, voilà.
Merci frère.
Et j'ai fait.
Ok frère.
Waa nee naa la tey ba léegi ñu ngi nii si match tiktokeur yi. Ba léegi yéen a ngi may seetaan, maa ngi nii di zëmbale. Gis ngeen ambiance bi, xoolal xale yi, macha Allah, tiktokeur yaa ngi nii, mënuñu tiktok kese, mun nañ football, ay ambiance lañu gëm, ay xale la ñu gëm seen bopp. Billaay di def loo xamante ne nii moom mooy neex sénégalais yi, mais du leneen. À part loolu ay personnes lañu, ay nit lañu normal, di cool, di fin. Xoolal ma waa ñële ñoom bi yow la kan, noo tudd yow?
Man la Momo Kaana.
Momo Kaana. Loolu mooy sa TikTok.
Mooy sama Parce que Kaana laa, du ma sénégalais.
Pourquoi Momo Kaana? Mais yow tey la waroon fii sa teewaay?
Dama ñëw si daan sama boy quoi. Xam nga man damaa gaañ si équipe bi laa waroon bokk, mais sama fracture bi maytuma mu fubal, noonu la demee.
Mais fan yii ñu ngi gis benn phénomène boo xamante ne mi ñuy tus ñun ñëpp. Mooy lan?
Sunu mbokku tiktokers yi nga xam ne ak tiktokers yi di génn àdduna TikTok bi, yow léegi loolu yow loo si gis yow quoi, en tant que jeune, nit ñi naan la TikTok baaxul, day rey nit, loo si gis si loolu?
Non, benn côté dëgg la, parce que affaire u cat ak yooyu noonu si la bokk quoi. Léegi gars yi foog ñu defar waa si côté yooyu noonu, parce que gis nga nit lamine baaxul quoi. Loolu noonu dafa gaaw a rey.
Waaw, jibil garab waxuma laa kër làmmiñ.
Noonu la demee. Léegi su ko gars yi defee, gars yi tere ko TikTok, parce que TikTok ñun lu nga ko jàppee un Sénégal, gars yi foog ñu dara si TikTok bi. Gars yi dañ kaa jëlee pour faux passe-temps, genre affaire yooyu noonu. Mais gars yi bu ñu ko jëlee beneen côté, jàppee tiktokeur yi mooy loolu ay yambar lañ. Des fois nga gis ku ñëw di wax tiktokeur yi gaan kii ay góor.
Surtout waa ëllu commentaire.
Waaw, gars yi jàppee tiktokeur yi naan ñi kuy góor jigéen la, kii góor jigéen, fekk xamul nu mu demee, fekk ni kooku mooy loolu noonu quoi.
Pour préciser rek, ñii lu ñuy def lu noble la, mooy maanaam lan, dañoo gis benn affaire bi nga xamante ne ñu nekk jeune, nekk étant jeune nag taxul nga naan da ngay kii, mais TikTok bi mën nga si liggéey en tant que jeune, mën nga si bégal ay nit. Tey TikTok yi ngay def du caaga na da nga ñàkk fula wala da nga ñàkk temps, mais da ngay toog pour bégal askan bi, parce que am na ñoo xam ne bëgg na la, am na ñoo xam ne sopp na la. Tey bu nekkul woon TikTok bi caaxaan, tey dañoo organiser match en tant que jeune, ay jeune lañu. Tey la dimanche, ku ne war a dem foo dem, mais organiser match xam nga pour féexal suñu xol bégee.
Maa ngi lay fay.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waral sa teewaay ci match bi tey?
Waa gis nga, ñëw supporter gars yi, ndax mun naa ne ñu ngi gisante ci réseau yi, ci TikTok bi. Tey nag la ñuy xam vrai tiktokers yi, vrai danseurs yi ak joueurs yi.
Yow koo faral?
Ah, man maa ngi ci Orange, maa ngi équipe Orange, waaw.
Daa mel ni ñoo mën a yow, daa mel ni nga xool ñu mën rek nga far fa.
Non, ñun yàgg nañ fa laa ne.
Mais tey naka nga gisee initiative bi nga xamante ni gars yi dañ daan gisee ci réseau yi, tey ñu am occasion daje ñoom ñëpp doon ensemble, bokk ndey bokk baay?
En tout cas c'est bien franchement, parce que mun naa ne nekk ci TikTok bi dañ fa nekk pour kaf foo reetaan, tu vois. Après loolu permettre nañu ñun ñëpp ñu nekk en famille, ñun ñëpp ñu xamante, di gisante, di ànd des fois et tout. Te lii dafa rafet, macha Allah. Ku ñu gis xam ne ñun ñëpp jàmm lañ sekk, jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla rek mu continuer gën a jëm kanam, incha Allah.
Am ay rumeur yoo xam ne dafa am ci TikTok bi muy cadre décès bi. Sax ñu bari naan dañuy bàyyi. Tey naka nga gisee loolu?
Bon, franchement ça fait peur, waaw, pour wax dëgg, parce que man mii sax temps yi maa ngi ni damaa ragal. Temps yi ñu ngi may waaj a dàq sax si biir TikTok bi pour ma génn. Ah, fii dara toogatul nag ins bi. Waaw, dëgg la nag, ñu ne ku nekk sa bés su jotee da ngay dem, mais siw tamit da lay topp ba bàmmeel. Donc dañuy ñaan Yàlla rek. Ah, damaa ragal ainsi sax tiit naa nii. Franchement maa ngi si biir, mais temps yi maa ngi wàññi bu baax parce que voilà, c'est pas facile aussi. Voilà, dëgg la, parents yi permettre nañu ñu nekk si biir, mais suñu gisee yenn yi mu xaw a bëri, dañuy commencé du ñu naan voilà. Waaw, tu vois. Waaw, franchement loolu la. Di ko dañuy ñaan Yàlla rek affaire yi wàññeeku. Ku nekk tamit xam nañ sa bés su ñëwee da ngay dem rek, ñaan Yàlla mu yomb, incha Allah.
Pour bàyyi da ngaa pause actuellement?
Wàññi naa daal, mi pause ma.
Ok, merci.
Ok, c'est vraiment gentil.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa leen ziar.
Mais naka nga gisee yow tey, lan moo waroon sa teewaay fii bi nga xamante ne match tiktokeur ñu ngi ko organisé étant jeune, yow lan mooy sa teewaay fii nii?
Non, mais ñëw toog seetaan, parce que booy dañoo def lu nice, ñëw gën a xamante, gën a miinante, yaa ma gën a xam quoi. Bon, parce que la plupart du temps si vidéo yi la ñuy gisante rek, ngay gis di abonné, waxtaan vite fait, mais lii dafa nice, ñëw toog nii xamante, après jàppise, voilà quoi.
Maanaam loolu cela montre que Sénégal réewu teraanga la. Kon à chaque fois bu ñuy nekkee benn affaire dañuy bëgg di gisan, di xamante, di partager.
Exactement.
Mais tey yow da nga ñëw pour jouer wala?
Non, yaa ma jox cere bi, yow yaa ma liggéey.
Non, dama lay laaj ndax da nga ñëw pour jouer.
Ma ñëw bu toog seetaan quoi, waaw.
Mais jamono ji ñu ngi gis benn affaire boo xamante ne mi ngi ñuy touché ñun ñëpp. En général ñu ngi yeew di gis ay décès ci TikTok bi, ñu suñu mbokku tiktokers yi nga xam ne ak tiktokers ñii di dee et tout. Mais yow ban message ngay lancé, wala yow loo xalaat ci loolu, ñi nga xamante ne ñu ngi naan TikTok boo si nekkee da ngay dee wala affaire yooyu, yow ban message ngay lancé foofu?
Bon, avant tout ñu ngi jaale mooy yeneen famille ñu am décès et tout ça, yal na leen Yàlla yërëm, suuf seen kaw. Je me dis que bon, dee Yàllaa ko moom quoi, sincèrement. Bon, léegi ñii di def ay vidéos et tout ça, peut-être ay muslaay genre baay yooyu pour cat, parce que loolu am na cat, am na bët et tout ça, genre baay yooyu. Mais su loolu weesoo, leneen li c'est de la volonté divine quoi, mënuñu si dara. Donc du coup voilà quoi, gars yi war a bàyyi, parce que gars yi ñu ngi deewee feneen et tout ça. Donc c'est pas forcément que genre TikTok rek la, waa TikTok rek la gars yi dee, ñëpp ñu ngi dee. Donc je me dis que c'est un peu abusé, mais bon, mooy loolu daal.